Asalaamaaleykum bokki daaray mag ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ñun ñëpp, gën a jëmale daara ji kanam, muy taxawal li fi mag ñi nekke woon. Démb ñu ngi woon, wala waaw, ñu ngi woon démb ci benn tontu bi ci son boobu ñu jële woon, nga xam ni ci benn groupe la suñu wax ji demoon ba son bi génn ci. Te ñu ngi ñaan nag bépp son bu génn ci benn groupe du ñëw rek, nañ fexe bañ jot ci, ndax bii indil nañu ay xam-xam yu bare bare, dolli nañu ci xabd ci sadlu, waaye wala dolli nañ ci xabd ni mu ñàkk wére ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan def. Ndax gisee naa ci loo xam ne si man gisuma ko woon, loo xam ne daf maa dolli ci ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musuta wax fenn ni na ngeen xabd, musuta wax fenn bu ngeen di julli wàcc leen seen loxo. Léegi nag Ibn Abdul Barri bi mu wax ba ca demee page 59, lii ba tey da ngeen ko gis ci photo bi, maanaam bu ngeen xoolee photo bi, li ma wëralee lu bula, loolu la Ibn Abdul Barri ba muy wax ci xabd ba agsi ci xalaatu fuqaha yi, maanaam lii la ci wax. Léegi nag lu xonq li ngeen di gis ci biir, maanaam waa ji dafa jël loo, maanaam liir na lii lépp, romb na lii lépp, daal di jël lii képp indi ko ci. Kon bi muy jël lii moom romb na imam Malik fu mu doon sadloo. Te lim indi fii waxul ni imam Malik da doon sadlu de, waxul sax kan moo ko jëlee ci imam Malik, tudduñu sax imam Malik. Te moom bi muy wax da ngeen, dinaa leen ko tegal ngeen déglu ko. Ibn Abdul Barr dafa ni: fa ama ixtilaafu fuqahaa yi fi hada al baab, fa dahaba Malikun fi riwayati Ibn al-Qasim anhu wa Laysi ibn Saad ila sadli yadayni fi salaati. Mu ni wuuteeg boroom xam-xam yi, imam Malik de moom ci riwaayatu Ibnu Qasim ak riwaayatu Lays ibn Saad, lim indi mooy wàcce ay loxo. Qaala Malik, imam Malik nee na, imam Malik nee na, Ibn Abdul Barri mooy wax, imam Malik nee na: wadul yadayni ixdaahuma ala al uxra, teg ñaari loxo, tegale ñaari loxo, benn bi ci kaw ba ca des, fi salaati, ci julli, innama yufalu dalika, loolu ñu ngi koy defee fi nawaafili, ci naafila. Xam nga nañ bàyyi xel ci kalimatu innama. Xam nga innama adaatu xasr la. Tey ji boo ni woon zaydun kaatibun, mën na am shaacir, mën na am xayaat, taajir. Mais boo nee innama zaydun kaatibun nag, mooy zaydun moom amul beneen métier, parce que dafa xasru zayd ci, dafa xasru zayd ni moom kitaaba képp ay métier. Innama, innama moo tax Alquran di wax ni innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, maanaam boroom xam-xam yi képp ragal Yàlla. Kon bu nee innama yufalu zalika fi nawaafili, mooy ci naafila rek rek lañ koy defee, kenn du ko defee feneen. Te sax min tuulil qiyaam, bu fekkee ni taxawaay ba dafa yàgg. Qaala Ibnu Abdul Bari nee na: qaala Malik wa tarkuhu, bàyyi ko, bàyyi teg loxo ndeyjoor ci kaw loxo càmmoñ, ahabbu ilayya, moo ma gënal man. Ibnu Abdul Barr teg ci ni: haadihi riwaayatu Ibnu Qasim anhu, lii mooy riwaayatu Ibnu Qasim bu mu jëlee ci Malik. Wa qaala anhu gayru Ibnu Qasim, keneen kurul Ibnu Qasim nag wax na ko. Kan la? Xam nga kenn xamul kan la, amul keneen ku waxul kenn. Dafa ne keneen kurul Ibnu Qasim jëlee na ci Malik, Malik ni ko laa ba'sa bi dalika fi lfaridati wa naafilati. Keneen kurul Ibnu Qasim jëlee na ci Malik, mu ni ko laa ba'sa bi dalika fi, wax na dëgg, dafa ni ko aayul. Xam nga dafa ni moom a gënal. Imam Malik moom, Ibnu Abdul Barr dafa ni imam Malik lim wax ci riwaayat Ibnu Qasim, dafa ni man bàyyi xabdu bañ koo def moo ma gënal, waaye ku ko def laa baasa, parce que téere bi moo ma ci yebal. Innama yufalu dalika fi nawafili min tuuli alqiyaami. Qaala wa tarkuhu ahabu ilayya, maanaam bàyyi ko bañ a def wadul yumna ala al uxra moo ma gënal man imam Malik.
Ibnu Abdul Bari nag lii mooy riwaayatu Ibnu Qasim bu mu jëlee ci Malik. Waaye keneen ku dul Ibnu Qasim nag moom lam jëlee ci Malik mooy laa ba'sa bi zalika. Xam nga kii mooy takraaru la nekkoon ci istizkaar. Laa ba'sa bi zalika fi lfaridati wa naafilati wa hiya riwaayatul madaniyina. Xam nga lam xasafoon ca listizkaar, lam xasafoon ca listizkaar, tey Yàllaa ko natt mu indi ko force, parce que mënu ko bañ a indi. Maanaam xayru Ibnu Qasim, keneen ku dul Ibnu Qasim nee na laa ba'sa bi dalika fi lfaridati wa naafilati, maanaam aayul ci farata ak ci julli farata ak ci naafila. Loolee nga xam ni def ko aayul mooy riwaayatul madaniyina anhu. Kon waa Madina liñ jële ci Malik mooy xabdu daal aayul nga def ko. Waaye ñeneen ñi maanaam jële ci moom ni maanaam liñ jële ci moom mooy man bañ a xabdu moo ma gënal, bañ a xabdu moo ma gënal. Te danañu dem ca Muwatta Malik moom la fa Ibnu Qasim wax. Baal leen ma de, Mudawwana laa bëgg a wax, Mudawwana. Dañuy dem ca Mudawwana gis leneen Ibnu Qasim moom lu mu wax ca Mudawwana. Boo demee ci Mudawwana juz'ul awwal, al juz'ul awwal, dinaa leen ko foto moom itam, page 76, page 76 ci ligne bu njëkk ba dafa ni xaala wa qaala Malik. Ibnu Qasim mooy tontu sax nun. Malik nee na fi wadci lyumna ala alyusra fi lsalaati qaala laa acrifu dalika fi lfaridati wa kaana yakrahuhu, walakin fi nnawaafili ida taala alqiyaamu fala ba'sa bi dalika yuciinu bihi nafsahu. Xam nga fi mooy fu leer, parce que Ibnu Qasim moo doon taalibe imam Malik bi gën a mag, moom ñëpp seede nañ loolu, moo gënoon a taqoog imam Malik. Moo tax sax nun dafa ñëw di laaj Ibnu Qasim Malik nu mu daan jëfandikoo ci masala sàngam. Ibnu Qasim di ko nii la ci daan jëfandikoo, mu daal di bind, mu laajaat, mu daal loolu ba mu nekk ab téere ñu tudde ko al mudawwana, al masail al mudawwana. Sax nu mu doon laaj, Ibnu Qasim ci tontu. Ba mu ko laajee ci teg loxo ndeyjoor, dafa ni ko man ko Malik dey ba ma ko laajee dafa ni ma teg loxo ndeyjoor ci kaw loxo càmmoñ, dafa ni man laa arifu dalika fi lfaridati, loolu de man xawma ko ci farata. Wa kaana yakrahuhu. Gis nga de, Ibnu Qasim ni ko Malik daf ko daan sib, walakin waaye fi nawaafili, ci naafila, ida taala alqiyaam, bu fekkente ni taxawaay bi yàgg na, fala ba'sa bi dalika, aayul loolu mu def ko, yuinu bihi nafsahu, di ci dimbale boppam ci taxawaay bi. Waa léegi mii lu ñuy dégg foofu? Kon Malik moom Ibnu Abdul Barri nee na Malik nee na man bàyyi ko bañ koo def moo ma gënal. Ci mu dawoon Ibnu Qasim nee na imaam Malik moom da koo sib. Tey buñ ñëwee laaj ko ni ko waaw imaam Malik loo xam ci koo xam ne buy julli day teg loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam, imaam Malik ni ko aayul. Loolu loo ciy déggee mooy imaam Malik defu ko. Bu fekkoon ni imaam Malik moo koy def, duñ ko laaj naan lii foo ko teg, parce que mu ay taalibeem lañ. Kon dañ naan ko nii ngay jullee di teg sa loxo ndeyjoor ci kaw sa loxo càmmoñ, loolu lu ci loo ca loo lu ci lislaam wax. Mais dañ ko ni loo xam ci koo xam ne buy julli day teg loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam, imaam Malik ni ko loolu aayul. Loolu dañ ciy dégge ba tey ni bu fekkonte ni yonent bi moo ko digle, imaam Malik nan lay fekk loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, wala ay xadis yu wóor ne yonent bi noonu la daan def, imaam Malik amul lenn lu muy wax naan laa ba'sa bi dalika. Mais kooku yéen wul maanaam laa ba'sa bi dalika ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko def, nga naan laa ba'sa bi dalika. Laa ba'sa bi dalika mooy maanaam aayul, boo ko defee kenn duñ la lu tax nga def lii. Léegi nag am na ñu liir mu dawwana. Léegi sax nun da doon laaj, xam nga dañuy fekk dafa am lu ñuy wax al istifhamu sawti. Istifhamu sawti tey ji boo ñëwoon daal di laaj ni ndax marché bi lal na, boo dikkee ni boo bindee rek dikk daal ni, wala nga laaj benn waay ni ko marché bi lal na, marché bi lal na, lu muy dégg mooy yow da nga koy xabaar ni marché bi lal na. Waaye boo ne ko Marché bi lal na. Day bu boobaa ni nga waxee rek mooy indi laaj bi. Kon istifhaamu sawti kenn mënu koo bind. Saxnun nag daal di laaj Ibnu Qasim ni ko ah waa moom jëlee nañ ci Wahab ak Sufyaan Sawri yi ak ñu bari ci ay ñoo xam ci ay saxaaba yonent sallallahu alayhi wasallam, ñi ni yonent bi gis daanañ ko gis muy teg loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam. Xam nga istifham la. Ñooñu nag daal ni Saxnun dafa contre Ibnu Qasim, daf ko weddi, dafa laaj mu tontu ko. Dafa ni ko Saxnun dafa ni ko waaw, man jëlee nañ ci Wahab ak Sufyaan Sawri ak ñu bare ci saxaaba yonent sallallahu alayhi wasallam, ñii ñoom gis nañ yonent bi mu teg loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam. Ibnu Qasim tontu, ñu dagg tontu ba. Ibnu Qasim ni ko qaala Malik ara an laa yadaa arrajulu kaffayhi illa ala alladi yadaau alayhi jabhatahu. Man daal Malik daal nee na man li ma gis mooy kuy julli bu mu teg ñaari ténqam fenn lu dul fa mu teg jëwam buy sujjóot. Maanaam li ma gis fu ñu lekk loxo fu ñu koy teg daal, ku teg sa jë daal xam naa fooy teg sa loxo, mooy fi tolloog sa jë, waaye nag gisuma ko feneen. Léegi nag tontu lii nag dañ koo dagg, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Dinaa leen photo page bi ngeen gis ko. Maanaam Ibnu Qasim dafa ni Malik daal li mu wax ci taf loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ, dafa ni man xaw ma ko ci julli farata, ci naafile laa ko xam bu taxawaay ba yàggee. Sax nun laajaat ko laaj boobu nag ñu def ko maanaam jumla inshaiya la, ñu def ko jumla xabariya. Jumla inshaiya mooy jumla boo xam ne si mënoo wax ni wax nga dëgg, mënoo wax ni waxoo dëgg. Jumla xabariya nag mooy loo xam ni mën nañ ci wax nga dëgg wala waxoo dëgg. Sax nun daf koo laaj. Léegi nag tontu la ñu def ko ab baab. Ñenn ñi xëy na dañoo comprendre, waaye am na ñoo xam ne ñoo ko ci jublu pour dagg tontu li nga xam ni moom la Ibnu Qasim tontu, daal ni Saxnun dafa weddi sëriñam ba. Man gis naa ko bind ci téere daal ni Saxnun ba Ibnu Qasim waxee lii, Saxnun da koo weddi, ndax Saxnun daf ko ni an Wahab an Sufyan Thawri an gayri waxid min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahum ra'aw rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam waadi'an yadahu al-yumna ala al-yusra fi salaati. Léegi nag Ibnu Qasim tontu ko, ñu bañ a indi tontu la. Bu tontu li ñëwul nag, kon lee jumla xabar yi lay doon. Waaye la ca tegu boo liiree dafa ni ko qaala wa qaala Malik ara an laa yadaa arrajulu kaffayhi illa ala alladi jabhatahu, illa ala alladi yadau alayhi jabhatahu. Kon booy liir ba ak da nga gis ni mu def ko ab bunt fi sujudi ala siyaabi wal busti wal musallayat. Loolu dañ ko def ab bunt noonu, mais tontu li la, parce que gannaaw téere bi, gannaaw masail lañ ñëw def ko ay bunt. Ñu gis ne tontu bi dafa yaatu, moo tax ñu def ko ab bunt. Kon ba sëñ bi ba muy wax waxu Ibn Abdul Barri ji, am na lu mu romb loo xam ne si mi ngi wax ci sadlu, waaye indiwu ko. Ba tey Ibn Abdul Barri di continuer. Ibn Abdul Barri daan ni wa qaala Lays, Lays daan ni sadlul yadayni fi salaati ahabu ilayya. Lays wax na ni maanaam yoor ay loxo man moo ma gënal, illa an yutila al qiyaama, lu dul mu yàggal taxawaay bi, fa yaaya, bu ko defee mu lot. Bu boobaa fala ba'sa, aayul, an yadaa al yumna ala al yusra. Lii ba tey mi ngi ci même page bi, parce que lii moo tegu ci lam indi moom. Qaala Abdurazaq, lii lépp da koo bàyyi. Abdurazaq ni raaytu ibna Jurayj, raaytu ibna Jurayj yusalli fi izaarin wa ridain muslilan yadayhi. Abdurazaq ni man gis naa Ibnu Jurayj di julli ci làmbaayam bu mu doon jullee, waaye dafa sëmbërtal, maanaam dafa yoor ay loxoom. Imam Awzaa'i mu tekki ni wa qaala al Awzaa'i man shaa faala wa man shaa taraka. Waaw, loo xam ne yonent bee ko digle, yonent bee ko digle sallallahu alayhi wa sallam ci liñ wax, mu ñëw ci xadis, lu tax Awzaa'i naan man shaa faala wa man shaa taraka? Loo xam ne yonent bee ko digle wala yonent bi gis nañ mu di ko def, ñi naan kum neex defal, kum neex bàyyil. Ba pare mu tekkee ni wa huwa qawlu Ata, nee na waxu Ata la. Xam nga kon léegi na xoolal lii lépp mu bàyyi dem indi ci tuuti la ci indi loo xam ne si daf caa yokk.
Léegi nag nañ déglu ni nga xam si no loolu la, noonu la tëbe ak li nga xam ne si moom la ci indi.
Bu ñëwee ci Ibnu Abdul Barr, moom it dafa wax ne qaala.
Dégg ngeen de, xam nga dafa waxoon ni Ibnu Abdul Barri nee na, daal di waxaat ni Abu Omar Ibnu Abdul Barri nee na. Maanaam dafa ni Ibnu Abdul Barri nee na, Abu Amr Ibnu Abdul Barri moom it nee na, daal di waxaat ni Ibnu Abdul Barri moom it nee na. Te lii muy wax nii mi ngi ci Tamhid Ibnu Abdul Barri. Te gis nga dafa ni Ibnu Abdul Barri moom it nee na. Kon léegi ñi déglu li mu wax ni moo nekk ci Tamhid, maanaam ak lim bàyyi ni mu baree.
Bu ñëwee ci Ibnu Abdul Barr, moom it dafa wax ne qaala Malik la ba'sa bi dalika fi lfaridati wannafila wa hiya riwayatu lmadaniyina anhu.
Dégg nga Ibnu Abd Xoolal, loolu amul ci Tamhid. Dafa ni wa qaala anhu xayru Ibnul Qasim, xayru Ibnul Qasim laa ba'sa bi dalika fi lfarida. Mais li mu wax nii amul ci Ibnu Abdul Barri, amul ci Tamhid, benn téere Tamhid boo xam ne am na ci.
Loolu boo demee ci téere bu jox at Tamhid, moom it da nga fa fekk lii ma wax.
Amu ci. Xa nañ dégluwaat mu waxaat ko.
Bu ñëwee ci Ibnu Abdul Barr, moom it dafa wax ne qaala Malik la ba'sa bi dalika fi lfaridati wannafila wa hiya riwayatu lmadaniyina anhu. Loolu boo demee ci téere bu jox at Tamhid, moom it da nga fa fekk lii ma wax.
Loolu amul ci Tamhid, amul ci Tamhid, parce que Imam
Malik laa nee na xabdu ci farata ak naafil la yëpp, nee na lu baax la, lu waree sa def la.
Déedéet, Imam Malik waxul, Imam Malik maanaam waxul, maanaam téere baa ngi nii, sëñ Maxtaar Silli, maanaam yéen na ngeen, yéen borom xam-xam yëpp, yéen ñoom sëñ Aline Badara, ñoom sëñ Pape Aline Sall, yéen borom xam-xam yi, yéen ñëpp na ngeen dem ci Tamhid, na ngeen ubbi Tamhid, ngeen ubbi page 59, page 59 na ngeen ko ubbi yéen ñëpp, parce que téere bi mi ngi nii, page 59. Xoola bu ngeen gisee ngeen commencé fi mu commencé fa am maxtilaaful fuqahaa fi hada al baab. In dafa ni qaala Malik wadcu lyadayni ixdaahuma ala al uxra fi salaati innama yufalu dalika fi nawafili min tuuli lqiyaam. Malik dafa ni teg ñaari, tegale ñaari loxo, benn ca kaw ba ca des, ñi ngi koy def ci naafila bu taxawaay ba yàggee. Qaala Ibn Abdul Barri mooy wax de, qaala mu ni Malik daan ni wa tarkuhu ahabu ilayya, bàyyi ko bañ koo def moom a gënal. Léegi nag mu ni haadihi riwayat Ibnu Qasim anhu, waxul wa qaala Malik de, dafa ni wa qaala anhu gayru Ibnul Qasim. Tut amul, Ibnu Abdul Barri xamul sax ko wax. Dafa ni keneen kurul Ibnu Qasim nag am na lu mu wax, nee na Malik nee na laa ba'sa bi dalika fi lfaridati wa nafila. Mu ni riwayatul madaniyina anhu, waa Madina ñoom liñ jële ci Malik mooy laa ba'sa bi dalika, laa ba'sa bi dalika lañ fa jële. Ak nag kenn du ko, ñi ngi koy xabdu daal, ñi ngi ko xam ci naafila bu taxawaay bi yàggee. Mu ni nag aayul nga def ko, waaye man nag bañ koo def moo ma gënal. Léegi nag mu yemale foofu wax jële te imam Malik dafa ko, Imam Abdul Barr dafa continuer wa qaala Layth sadrul yadayni fi salaati ahabu ilayya illa an yutila alqiyam fa yaaya fala ba'sa an yada al yumna ala al yusra. Qaala Abdurazaq ila axiri. Léegi yàlla bu leen tàyyi mukk jéem a seeti Ibnu Abdul Barri ci li nga xam si moom la wax ci Tamhid. Ngeen gis maanaam waa ji ni nga xam ne si noonu la daggee wax Ibnu Abdul Barri ak ni mu bëggee gën a guddale waxam. Man nag bi may xool Tamhid dama caa gisaale leneen, leneen laa ci gisaale, dinaa ko photo ba tey wan leen ko. Dama caa gisaale loo xam ne si taxu moon a jóg te man maa ko moom. Ndekete Ibnu Abdul Barri dafa waxoon ni qad zakarna anna saxaabata lam yurwa an ahadin minhum fi hada al baab xilaafun lima jaa an nabi sallallahu alayhi wasallam fii. Xam nga dafa ni waxoon naa ni wuute amul ci saxaaba yi, amul liñ jële ci saxaaba yi, wuute amul ci ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan teg loxo ndeyam ci loxo càmmoñ, wuute amul ci saxaaba yi. Ba ci yàgg nag mu gis Taalibey saxaaba yi, Xasanul Basri, Ibrahima Ibnu Naxa'i, maas googu ñoom ñëpp dañ daan wàcce seen loxo. Mu dikk saxal ko ba pare di ko lay. Xoola mu ni wa ruwiya an il Xasani, Xasanul Basri wa Ibrahim an-Naxa'i annahuma kaana yursilaani aydihima. Maanaam imaam Xasanul Basri ak Ibrahima an-Naxa'i, Ibn Abdul Barr mooy wax de, ñoom dañ daan yoor seeni loxo ci julli. Walaysa hada, mu ni waaye loolu du xilaaf. Xam nga dafa ni xilaaf amu ci, ba ci àgg mu gis ci ay taalibe saxaaba ñoo xam ne si buñ daan julli dañuy wàccee seen loxo. Mu ne ah, waaye loolu du xilaaf, li anna al xilaafa karahiyata dalika, parce que maanaam wuute bi mooy maanaam sib loolu. Wa qad yursilu al aalimu yadayhi li yuriya nnaasa an laysa dalika bi xatmin waajibin. Mu ni léeg-léeg boroom xam-xam mën naa julli wàcce ay loxoom ngir wan nit ñi ni teg loxo ndeyjoor ci kaw loxo càmmoñ du waajib, du waajib. Waa mii loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan def. Am benn aalim bu ñëw teg daan ni loolu du waajib, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ni moom la digle wala mu ko daan def, kenn waru koo bàyyi ngir tey ko. Moom muy nag Xasanul Basri danaan wàccee loxoom, Ibrahima Naxa'i danaan wàccee ay loxoom. Loolu la wax de. Mu ne waaye nag loolu du xilaaf, ndax mën na am ñoom bañ koy def, xam nga amu ci lu ko leer. Xat bu àndeek mudaari moom li taqlil, xat yursilul aalimu yadayhi, waxul sax ñoom. Mu ni léeg-léeg boroom xam-xam mën naa wàccee ay loxoom ngir wan nit ñi ni teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ du waajib. Mu waxaat ni ba tey Ibn Abdul Barr, wa qad zakara Ibnu Abi Shayba an Jarir an Mughirata an Abi Ma'shar an Ibrahim qaala la ba'sa an yadaa al yumna ala al yusra fi salaat. Maanaam Ibn Abi Shayba jëlee nañ ci Jarir, mu jëlee ci Mughira, mu jëlee ci Abi Ma'shar, mu jëlee ci Ibrahim an-Naxa'i, mu ni waaye nag aayul nga teg loxo ndeyjoor ci loxo càmm. Loolu man it maa ngi koy wax di keneen mi ngi koy wax, parce que aayul nga teg sa loxo ndeyjoor ci sa loxo càmmoñ. Man Sëriñ Barham Diop, keroog bi ñu koy rob maa nga fa. Keroog bi ñuy julli jumaa, maa ngi jullee jumaa ci rawdu Cheikh Ibrahima Niass. Waaye keroog dama ne rus naa taxaw ci kanamu Cheikh Ibrahima Niass di wàccee samay loxo ca moom danaan xabd. Keroog ba may julli ajuma damaa xabd man mii, parce que laa ba'sa bi dalika. Keroog ndax damaa fàttali ko lu ma Sëriñ Abbas waxoon ni imaamu Shafii moom xunóot ci sunan mu akkaday la ci mazhabam. Abu Hanifa su xunóot amu ci. Ba mu demee di siyaara ji rawdu Abi Hanifa, julli suba fekk ko fa. Imaamu Shafii ba muy julli suba dafa bañ a xunóot ngir tegginoog ki nga xam si moo tëdd fii, parce que ci masala boo xam ne si du nekkul waajib nekkul. Keroog ba may julli damaa xabd, parce que maa ngi ci rawdu Cheikh Ibrahima Niass, te moom bu daan julli da daan xabd. Man daal sama teggi nag Cheikh Ibrahima Niass mayuma may julli fii ci kanamam di ko wan ni masala boobu nga wax d'accord ma ci. Keroog ba may julli damaa xabd, ñëpp gis nañ ba may julli dama xabd. Ñi ma àndal sax ma doon laaj, man leen nag Cheikh Ibrahima Niass du ma taxaw ci kanamam di xabd. Kon loolu mooy dikk ci la ba'sa an yada al yumna ala al yusra. Imam may lim ma sa wax lépp mooy la ba'sa. Ñi ñëwaat ci leneen, parce que lii lépp maa ngi ko foree ci bi ma delloo ci tamit ba ma cay dem. Ibn Abdul Barr wax ba tey wa zukira an Umar ibn Harun an Abdullah ibn Yazid qaala ma ra'aytu Saïd ibn al-Musayyib qaabidan yaminahu ala shimalihi fi salaati kaana yursiluhuma. Ibn Abdul Barr mooy wax de, man yëpp dama ko daan gis ci téere, mais nag téere ya ma ko daan gis, téere yu ñu tàppee ci Word la wala ci internet wala dara, te man gis-gisu internet du ma ci sukkandiku, damay gis ci téere. Man du ma dem, du ma ñu léegi Google ci boppam léegi mooy sëriñ bi, loo wax nit mu daal dem tàppe ci internet. Man yooyu du ma ci sukkandiku, damay dem ba ci téere ba. Lii tey laa ko mos a nettali, parce que dama ko daan gis ci internet te gisagu ku ma woon ci téere bi. Suñu sëriñ bii nag kii di dinga nag moo ma indi tey ji ci Ibn Abd, daanaa li Ibn Abdul Barr, mais daaw ma bàyyi lii ci xel, daaw ma ci bàyyi xel. Mais bi ma delloo ci Ibn Abdul Barr ba ma koy liir ba ubbi page bi, parce que lam doon wax mi ngi ci page 59, lii may wax nekk ci page 60.
Ibn Abdul Barri nee na jëlee nañ ci Omar ibn Harun, mu jëlee ci Abdullah ibn Yazid, mu ni Abdullah ibn Yazid nee na Saïd ibn Musayyib, nga xam ne ci taalibe saxaaba yi la boon, maanaam ci taalibe saxaaba yi la, mooy ci taabi'oon yi, ñoom ñooy taalibe saxaaba yi. Mu ni musumaa gis Saïd ibn Musayyib teg loxo ndeyjooram ci loxo càmmooñam mukk ci julli. Li ma mës a gis lépp mooy da ko daan wàccee. Te Saïd ibn Musayyib, saxaaba yi ñooy taalibeem, ñooy sëriñam, mooy taalibe saxaaba yi. Léegi Ibn Abdul Barri mu ni ah, waaye loolu ba tey mën na am Saïd, xam nga weddiwu ko, dafa ni mën na am Saïd ibn Musayyib daf ko daan def ngir wan nit ñi ni loolu du farata. Te kii dafa ni musula gis, musuta gis mu xabd. Xam nga bu fekkoon ni dafa ni am na benn bis mu def ko, kon ñi ni dafa koo def benn yoon bi pour wane ni lee du farata. Waaye kii dafa ni Saïd ibn Musayyib, Hasan al Basri, Ibrahima Nax, ñii ñëpp ay taabi'oon yi leen di taalibe saxaaba yi, seen sëriñ ñooy seen sëriñ ñooy taalibe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na gisuma, musuma gis Saïd ibn Musayyib taf loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñ ci julli mukk. La ma daan gis lépp mooy da ko daan wàccee. Ibn Abdul Barr daane waaye lii ba tey mën na am yaxtamil, wa hada aydan yaxtamilu ma zakarna. Xam nga maanaam lii itam mën na am kii da ko doon def rek pour wane ni lee du farata. Ibn Abdul Barr joxaat ma beneen xam-xam tim, dafa ni lii tim daanaa ko gis ci internet, mais man du ma sukkandiku ci waxu internet, damay dem ba ca téere ba. Kontaan naa lool parce que tey laa ko mos a seetlu ci Ibn Abdul Barri. Mu ni wa dhukira an Yaxya ibn Saïd an Abdullah ibn Izar qaala kuntu atuufu maa Saïd ibn Jubayr fa ra'a rajulan yusalli waadi'an ihda yadayhi ala al-uxra, hadihi ala hadihi wa hadihi ala hadihi, fa dahaba fa farraqa baynahuma thumma jaa. Ibn Abdul Barri mooy wax de, nee na jële nañ ci Yaxya ibnu Saïd, mu jële ci Abdullah ibn Izar, mu ni dama doon tawaaf benn bis, dama doon tawaaf ci Kaaba gi maak Saïd ibnu Jubayr. Saïd ibnu Jubayr taabii la, maanaam ci saxaaba yi la jànge, ci jël ci ñoom la jële julli. Mu ni dama doon tawaaf, ma ànd ak Saïd ibnu Jubayr, mu gis benn waay buy julli rakaatay tawaaf, nga xam ne naafila sax lay doon, maanaam mu gis benn waay buy julli teg loxo ndeyjooram ci loxo càmmooñam, mu bàyyi la mu doon def, dikk tàqale loxo yi, waaw, maanaam daal di sànni bee ci côté ndeyjoor, sànni bee ci bee ci càmmoñ. Moo tax mu ne fa raa rajulan yusalli waadi'an ihda yadayhi haadihi ala haadihi wa haadihi ala haadihi, fa dahaba fa farraqa baynahuma, mu tàqale diggante loxo yi, summa jaa, toog mu daal dikkaat. Ibnu Abdul Barri di la weddiwu ko de, mais di lay, mu ni wa hada yaxtamilu an yakuna ra'a yusra yadayhi ala yaminihi fanta, mën na am sax, mën na am dafa gisoon loxo càmmoñ bi tege ci kaw loxo ndeyjoor, mu dem di leen teqale. Xam nga loolu kooku loo affaire boobu yëruwul maanaam moom Ibn Saïd ibn Jubayr noonu la def, daal di tàqale kii boobu. Bu ko defee nag kon moo tax ñu naan son yii ñi leen di yebal, yi ñu leen di jox, ngeen di ko yóbbu ci ñeneen, kooku xam-xam saa yu dikkee xam-xam lay indi. Waaw, bu ko defee maanaam yaakaar naa tontu bi dañ koy yemale fii parce que dese nañ yeneen yoo xam ne si fokk ñu indi ko, donte dafay nekk lu mat maanaam 10 dars wala 30 dars, fokk dañ koy topp benn par benn ba ñu pare. Léegi nag na ngeen xool photo bi, maanaam photo bii ngeen di gis mooy tamhid la, tamhid bu Ibn Abdul Barri, juzul xaamis, juzul xaamis mooy juróomeelu xaaj bi, page 59 ak 60. Page 59 bi mooy bi am rëdd wu xonq woowu ngeen di gis mu ndaw, loolu la ci indi. Li nga xam moom laa rëdd mu bula lépp nag, Ibn Abdul Barri moo koy wax ci wàccee loxo Malik, fu mu doon wàccee loxo. Kenn mësuta dégg fenn ku indi riwaayatu Malik ti wàccee loxo lu dul danaan laa baasa. Am na nag benn wax bu reelu nag bu ñuy wax, ñi nga xam si mënuñoo weddi ni imam Malik daan wàcce ay loxoom, dañ ni imam Malik bu daan julli moom da daan xabd, waaye mexna boobu mu amoon dañ koo dóoroon ba mu am problème ci loxo yi, mënatu la xabd, muy sadlu. Xool ci xel rek, ci xel wax boobu yenuwul maanaam. Ku amee loxo kay da nga ko war a aj. Ñoom dañoo waroon ni imam Malik dafa doon sadlu, ñu dóor ko muy aj loxoom.
Parce que maanaam bu fe benn waay bu am problème ci loxo bu ñu dóor ba mu amee loxo kay boo ko amee da nga ciy takk sagar, takk ko ci sa loos, mu yëkkati ko ca kaw. Mais boo amee bu ñu la dóoree ba say loxo di metti nga di ko wàccee, deret ji day gën a jëm suuf, day gën a metti. Maanaam yenuwul maanaa ni kii da doon xabdu taf loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam, ba ñu ko dóoree ba mu sonn nag mënatul a xabdu, xanaa di wàccee ay loxom, day gën a metti. Maanaam wax boobu rek mooy gën a yenoo di maanaa mu loolu mooy li gën a yenoo di maanaa. Ba tax na kii daal jox nañu ay durus yoo xam ne si newoon nañ arrêté nañ xabdu, waaye nag mënaguñ koo d'accord, arrêté nañ ko ci durus yi, mais dañ koy dugal ci masail yi, maanaam ci masail lañ koy dugal. Bu ko defee àjjuma bi nga xam si dañ koo defoon pour ma di ko noppalu ba ñu joxe dars, léegi dama koy dugal ci masala mi ba bañ ciy pare, ndax man yaakaar naa ni bala ñuy pare danañ am son, yaakaar naa dana war a mat 10 xanaa. Waaw, parce que damaa bëgg benn baat bu nekk